Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tegtalu ñaan bu nga xam ne day dox ci wàllu mbëggeel ak juboole ay nit. Maanaam su fekkee danga bëgg nit ki bëgg la lool, juboogi yow lool, wala nga bëgg sax ay nit bëggante lool, juboo lool, moo xam nit ñooñu ñu bokk kër lañu, wala ñu bokk famille, wala ñu bokk mbootaay, wala sax ñu bokk bërëbu liggéeyukaay. Waaw, wala sax yow nga bëgg sa patron bi la chefe bi la yilif ci wàllu liggéey bëgg la lool, jubóog yow lool. Mbokk yi, secret baa ngi. Mbokk yi, secret bi benn aaya la boo xam ne danga koy jàng 101 fois, te mooy 101 yoon. Nga daadi koy ëf, te mooy soufflé ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan. Boo ko joxee nit ki mu lekk wala mu naan dey, incha Allah dina la bëgg lool. Waaw, bu dee mbooloo nga bëgg a juboole itam, boo leen ko joxee ñu lekk wala ñu naan, dinañ juboo lool incha Allah. Ba ci sa patron bi la chef bi la yilif ci liggéey, boo ko ko joxee mu lekk wala mu naan, dina la sopp lool. Xam naa li ci mata leeral rek mooy koo ko fas yéenee jox wala lu ko tax a jóg, danga koy yéene ca njalbeen ga. Waaw, bu dee danga bëgg nit ki bëgg la, kenn nit rek ngay xëcc ci sa bopp pour mu bëgg la, nga yéene ko ca. Bu dee sa patron itam nga yéene ko ca. Bu dee itam mbooloo nga bëgg a juboole, nga yéene ko ca. Booy commencé ca njalbeen ga nga ne maa ngi fas yéene jàng aaya bi di ñaan Yàlla mu juboole ma ak diw, wala di ñaan Yàlla mu juboole waa famille bii wala waa mbootaay gi wala ñi bokk kër ak yu mel noonu daal. Mbokk yi, aaya bi moom laay bëgg a jàng, te mooy Allahu nazzala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikrillah. Aaya bi mi ngi ci suuratu Zumar, te mooy surat 39. Waaw, aaya 23 wala 23. Waaw, defe naa kon leer na. Mbokk yi, ngeen di bàyyi xel nag chaîne Yaatal Xeltu Yin, di vérifier vidéo yi ci nekk, ndax lu bëree ngi ci, du ñaan yi rek ñoo ci nekk, waaye ay thème ngi ci. Gis nga ba ci xew-xew yi am ci at mi, lu mel ne ay koor ak koriteeg tabaskeeg màggal ak gàmmu, xew-xew bu ci nekk rek thème yu ca aju mi ngi ci, ngeen bàyyi ko xel. Bu ngeen seetloo tabaski gi sax nekkatuma di defaat yeneen waxtaan yu ci jëm, mooy daanaka mboolem lu aju ci tabaski rek waxtaane nañ ko, lu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, ay yooni yoon yoo xam ne bu ngeen xoolee tabaarakallahu mi ngi ci biir chaîne bi. Moo tax di vérifier loolu itam lu jara bàyyi xel la. Chaîne bi moom yiñ ci waxtaane bari na lool, bari na lool. Waaw, ñaan yaa ngi ci, waaye thème yaa ngi ci, njàngale yaa ngi ci. Xanaa kay ku mën a vérifier vidéo yi ak ku ko mënta vérifier, waaye daal lu jara bàyyi xel la.
Kon ñuy taxawandi foofu di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi, di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.